Jantub ngëneel. Jantub ngëneel tey suux na lëndëm far nu wër. Géejug teraanga gi ngiis na tax ñéppa ngi mar. Baayub mbindeef yi ki mabba kéefër wan nu yoon. Sàmmaan bi fekk njur geek njaboot gi ba kenn du réer. Ilimaan ji buur jiital yabal nu ko ñaari yoon. Ndaw li fi foot sun xol yi kii nàndal nu leer. Njiinum borom bi jiboon ci sowwu bi ñépp a fax. Dig bim nu tànnal dey ko lay faj sun naxar. Ndàmmal wurus wi nu Yàlla may jagleel nu ko. Xéewal gu réy gi ku bañ ba gaanam kay jëfur. Soppe borom bi ki tax mu sos jinneeki nit. Abdul Ilaahi ki tax mu sos jant ak badar. Shamsu shumusi ku leer la buy suux ngay lëndëm. Badrul buduuri ku niitlu leeram yàlla wër. Baxrul buxuuri ku feesle géejam ngay duyee. Waa mew nga neel wi bu sottiwul laxtaab yi sar. Alkiimiyaa u ki Yàlla féetewoo may ko lépp. Baabul wusuuli ku am ko dootul sàkku mbër. Royukaay bi nuy xool tax ba àdduna naw nu tey. Sunu sanga bi tax nuy julleek sàbbaa fajar. Sunu soppe bi tax nuy zakaatal sun alal. Sunu mbégte mi tax nuy saxoo ñaan ak sikar. Sun xurratul aynayni sun cër sun cofeel. Sun ñàkk bàyyi gi noo la féetoo yaaka jër. Njool tànn nan la sagal nu noo ngi boof sa wet. Yonnen faroonu sunu cofeel sàllaaw du far. Yaa faatixal maxtuumi koo may dootu ñaan. Yaa xaatimal maftuuxi koo jox dootu mer. Yaa xayra xalqillaahi jàmm na sax ci yow. Yaa Mustafa nangul wasiila bi mooy sa cër.